Bokk ci comme que moom buñ koy présenté sax, mbégte bi ñuy am sax mënuñu ko wax, parce que papa la, idole la ci làmb, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ ko daan seetaan di ko safoo. Tey nag Yàlla def ñu jàkkaarloo ak moom, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mën nañu wax ne ci carrière làmbam ak li nga xamante ni mooy làmb bi nekk suñu kanam ak yooyu noonu. Waaw, ki ñu dalal nag mooy suñu papa Kairé. Soo nee Kairé nag, sa xel automatiquement day dem ci ki nga xamante ni mooy papa yi Diène Kairé Cheikh. Ba pare nag nekk koo xamante ni yow écurie def lu nekk lu nekk ci làmb. Bañ na ko ba booy wax sax affaire victoire, dañ naan la Kairé mu ëpp victoire ci làmb ji. Mu nekk loolu rek ndam la. Tey nag moom lañu dalal, fekk ko fii nag ci kër Ndiaye Lo, mu sori lool, waaye liñ naan du ko jar rek ko jar, ndax daf ñu koo jaral. Moo tax papa ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di am mbégte lool dalal leen, di nuyu aussi sunu mbokk internet yëpp, muy ci en ligne bi ak rajo bi. Vraiment di am mbégte. Ñun moom képp kuy déplacé wu rek di ñëw pour waxtaan ñun si mbirum làmb rek, dañ si am kontaan lool, parce que dañ ko dund ba pare pratiquer ko, xam ci lu bari nag. Moo tax képp ku ñëw daal ñu nañ la naan soyez la bienvenue. Donc vraiment ñu ngi leen di dalal fii nga xam ne mooy Kër Ndiaye Lo.
Waaw papa, bien vrai que ni nag am na ñoo xam te kon sama classe gi nii, am na ñoo xam te ne tey boo nee topp Boy Kairé rek, mën nañoo bind ci ñoom livre. Mais comme que ñun ay xale lañ, ay débutante lañ, bëgg nañoo xam kan mooy Boy Kairé.
Waaw, kii Boy Kairé mooy ki nga xam ne rek bon doomu réew mi la, dëkk fii ci réew mi, juddoo fii ñuy wax Médina, màggee fa, yara fa, ba lu bëri fekk fa aussi. Genn wàllu carrière bi yëpp foofu laa ko defee. Donc su ma la doon wax Boy Kairé daal, kooku lay doon rek. Waaw, doon koo xam ne nag xalaatam yëpp ak bëggam yëpp làmb la woon. Bëggul woon dara lu dul làmb. Tax na bëggul woon tukki, bëggul woon def dara, naa toog fii def làmb bi nga xam ne suñu cosaan la, te bu ànd ak ndogal Yàlla mën nga si gagner sa vie. Donc waaw, loolu la quoi.
Boy Kairé, Médina la juddoo, fa la yaroo?
Waaw, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Waaw, tey jii ku ma xam sax foofu nga ma xamee, parce que fa laa juddoo, fa laa yaroo. Maanaam sama jeunesse yëpp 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 Médina laa ko defee. Lépp Médina laa ko defee, waaw.
Papa, xam nga tey boo ñëwee ne làmb rek, gaa yëpp dañ naan lutte avec frappe. Mais liñ naan am na buntu booy jaar ba pare bala ngay àgg foofu noonu. Seen jamono mbapat bi nu mu demee woon?
Waaw, dëgg la. Xam nga tabax boo gis rek il faut mu am fondement bu dëgër. Parce que su amul fondement rek tabax ba wéeruwaay wa du dëgër. Te bu yàggee ngelaw sax mën na ko ba wax mu daanu. Donc ñun suñu ay mbapat ay jamono mbapat la woon nag. Bokkul ak mbapat yi nga xam ne moo xew léegi. Parce que mbapatu guddi la daan doon. Vraiment boo ñëwee amul ay sotteeku ay bouteilles comme li xew léegi. Mbapatu léegi xam nga gis nga ni mu demee. Dañuy takku fii, sotteeku ay bouteilles fii, def lu ne. Mais ñun suñuy jamono suñuy mbapat maanaam da bu làmb ji sàjjiwaan bu guddee, da ngay ñëw rek daal di sol sa yére bu la neex nag. Yaa xam deux pièces, yaa xam blouson, yaa xam daal loolu sant nga sol ko. Mais boo tuusee ba amateur yi kontaan, nga gis say fans kenn jël sër daal di la ko sànni. Bu la ko sànnee si saa si nga sumee ko daal di dongali, daal di takk. Benn guddi nag mënoon nga ci bëri ay combat yu baree bare bare. Donc loolu nag base la woon boo xam ne vraiment bëri na tey champion yi fi nekk yu bëri tey maa ngi ñoom daje nañ ay mbapat. Ay Moustapha Gueye daje nañ mbapat. Bëri nañ ñaari yoon combat yoo xam ne ku si nekk dañ lay mujj a yenu sa waa quartier dañ lay yenu yóbbu la, parce que ku si nekk daawul may sa morom dara. Ay champion d'Afrique ku mel ne ay Cheikh, ñoom Cheikh Mbab ak tant d'autres, tant d'autres yoo xam ne tey jii ay mbër waada lañu woon. Donc loolu bokkoon na si lu ñu gënoon forger, parce que dañ daan daje ak ñoo xam ne daal buñ dajee dañuy xam ne même amateur yi koy seetaan sax dañ daan kontaan. Daan na mbapat, daan nañu pousser sax ba combat yu neex yooyu dañ ko daan jëlee si mbapat sax yóbbu ko ci arène. Waaw, donc looloon ñun moo doon suñu base, moo doon suñu force quoi.
Jamono yi, seen jamono yi mbapat ak jamono yi mbapat yi nii di am, est-ce que am na différence?
Waaw, xëy na peut-être léegi Yàllaa lu traditionnel, Yàllaa lu traditionnel bi nga xam ne mooy mbapat lañ ko mën a tuddee. Yooyu aussi am na solo, am na sens, mais ñun maanaam c'était un peu différent. C'était un peu différent parce que il y avait le plaisir. Soxlawul woon takkaay yu bëri, soxla comme ni ma ko waxee tout à l'heure, soxla moom daal yow da nga daan am envie parce que tu t'entraînes sérieusement. Boo xoolee ñun ba tey jii may wax ak yow nii, bu ñu neexee dem entraîner ji, parce que lépp dañ ko defoon ci naturellement, di entraîner naturellement, physique ak li nga xam ne daal loolu la sportif daan laaj. Ñun si loolu lañ daan nekk. Moo tax yenn longévité suñu carrière sax loolu moo ñu ko mayoon, loolu ñu ko mayoon quoi.
Père, kon li nga wax rek ci li nga xamante ni moom mooy mbapat bi. Mais dañoo dégg ni que troupe Boy Kaïré bi, ñu bari dañ naan Père Kaïré 1, mais on dirait que ni Père Kaïré bi 2 la, du 1. Ah, Père Kaïré boobu nu mu demee ba gars yi tuddee sa bopp Kaïré boobu noonu? Bien vrai que ni sax xamuñu ko, mais comme que def nañ seen ay sources yi nga xamante ni am nañ ko, Kaïré boobu nu mu demee?
Ndeysaan, une très bonne question boo xam ne boo ma ci laajee dama ciy sawar lool lool lool, parce que kooku maanaam daf ma adopté woon, defal ma comme doomam.
Ok, mooy Kaïré 1.
Moo doon mooy Kaïré 1, ñu xamoon ko ci Ablaye Kaïré la tuddoon, dëkkoon fële di foncé, doonoon ku mënoon bëre. Te booy xool ci ay at sax du woon mag, parce que il est né en 1964. Kon moom booy xool du woon mag loolu. Mais daf ma daan gis man saa yi ma wàccaan école fële Soumbédioune, dama daan teg suma ay kay rek dem géej. Boobu y avait l'écurie Mermoz, fekk fa Kamal Salamé, Mor Fadam, ñoom Serigne Ndiaye, Sa Kajoor, et puis j'en passe.
Ñoo ñëpp Mermoz lañ nekkoon.
Ñoom ñëpp lañ nekkoon.
Yéen a bokkoon benn écurie.
Benn écurie, ay Boy Bambara, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu au passage, ñoom El Hadj Mame Gorgui Ndiaye. Donc ñoom ñëpp dama leen daan fekk foofu ci Kamal Salamé. Mais ndekete bon, xam nga fu ay mbër yu mag di entraîné, dafa toujours am ay xale yu ndaw yi nekk ci côté bi di fooy di bëre. Mais ndekete boobu man bon, Ablaye Kaïré boobu daf ma repéré ci xale yi. Parce que gis ni ma daan bëree daf ko yéemoon, malgré xale laa woon, mais li ma daan bëree ñoom mag ñi sax daawuñu ko bëree. Ba un jour man daal xale bii di bëre daal caaxal na ma, ay bëri yu mag, ay bëri moom daal li muy bëre mag ñi sax duñ ko bëree. Si la ma nag ñu def ko récupéré, def ma connaissance, ne ma yaay doon sama numéro 2.
Ndeysaan.
Récupéré ma, teg ma si wetam. Boobu mi ngi dëkk di foncé. À chaque fois dama daan jóge Medina dem di ko seet, xam nga affaire xale rek, maanaam mu def ma, mu adopté ma quoi. Mais en cours de route, ndeysaan, dundul lu yàgg mu daal di gaañu.
Ndeysaan.
Donc bi mu gaañu nag, man si laa jël tur boobu daal di ko continuer ko quoi, muy Boy Kaïré bi. Waaw, loolu la quoi.
Ah, mais père, sànq wax nga ko, ay ñoom père Mame Gorgui Ndiaye, ñooñu noonu, ay père Boy Bambara, ñooñu waa ñooñu ñëpp tey nga bokk ñoom écurie foofu noonu. Kon nu mu demee écurie boobu noonu, amul saturé wul woon tuuti?
Non, saturé parce que booy xool muy maam góor gi, muy Boy Bambara boobu, ñoom ñu ngi woon fin de carrière lañ nekkoon quoi. Ñoom boobu presque bàyyi nañu bëre. Donc y avait Mor Fadam, Serigne Ndiaye, tu as vu, ak ay Boy Kaïré yi, ay ñoom Serigne Kane. Bëri na ñoo xam ne tey ay champion sax, ñoom Cheikh Samb. Donc na Kamal Samé daf leen dem jëli pour ñu doon benn
Benn bloc.
Waaw, benn staff bu dëgër, comme que mbër yu mag la ñu woon. Te gis nga, te ba léegi loolu sax day feeñ ci écurie. Des fois écurie bu amul mbër yu mag yooyu am
Day vide.
yenn expérience, écurie bi mun na am problème. Donc loolu tax Kamal jëli woon leen, indi leen vraiment ñu daan coacher quoi. Donc loolu moo indi woon loolu, moo indi woon Boy Bambara ak Maam Góor ñe foofu quoi. Mais ña fa nekkoon comme tête de file, ñoom Mor Fadam la woon, Serigne Ndiaye vraiment ak Boy Kaïré.
Mais nga buuxante di buuxante di buuxante bu ñëw kii rek neen toog puus leen.
Waaw, non, ma ne seen tànk nag ñu may, parce que boobu j'étais très jeune encore pour bëre, pour jëlee leen foofu comme ni ñu koy waxee. Parce que jamono boobu man j'avais presque, maa ngi woon ci ay 14 15 ans. Te ñoom dëgëroon nañu quoi. Donc ma doon booy nag.
Ok, nekk seen ginnaaw.
Ñu may yóbbu si seen làmb yi, fu ñuy dem ma leen di topp. Day am ba léegi sax. Des fois nga ay xale yu ndaw di topp ay mbër. Donc man loolu la woon quoi, dama daan doonoon booy di leen topp, mais nag ñoo magoon fuuf. Mais nag àddina di dem nag, ñuy bëre, may bëre ak ñoom, ñu dem ba léegi ñoom sax pour ñu daan ma am mu doon problème, te ñoo magoon. Waaw, ñu commencé xam nag ba bu ma daan dem mbapat sax, ñoom dañ ma daan yóbbu ci mbapat yi. Parce que xam na jamono jooju fu mbapat bu ma dem toj ko. Waaw, parce que dem naa ba commencé leen të ñoom. Waaw, te boobu presque duggaguma arène, mais bon, liñ naan mbër booy bëreeg ñu la ëpp doole, nga dem ba commencé leen të, da ngay na xale daan sa morom koo dajel mu daan ko. Boo gisee victoire yi ngay wax yëpp si làmb ji, loolu rek la. Parce que jamono boobu entraîné naa nag ñoom Mor Fadam, ñoom Boy Kaïré, gars yi, ba nga xam ne booy yi kenn jaaxlatuma. Waaw, ma jotee na un lutteur redoutable jamono yooyu.
Làmb danga ko donn, danga amoon papa buy bëre wala maam buy bëre, wala nan nga doonee làmb?
Waaw, aw ma papa buy bëre, xanaa sama maam laa ko donné. Sama maam, waaw, turandoo Diène Kaïré bii.
Ok.
Waaw, ñoom dañ daan bëre ay mbapat. Te jamono ñoom seen mbapat, seen bëre sax dafa neexoon, dafa metti woon ñoom, parce que ñoom à l'époque seen bëre lu ne la amoon. Daf ma ko daan na ma nettali muy dund. Mu ne ma ñun suñu bëre dafa neex léegi, mais ñoom seen temps dafa amoon lépp la amoon. Daan na am wéq, daan na am cabax, daan na am mbëkk, daan na am matt, xam nga. Ñoom seen bëre moom bëre bu affaire guerrier la woon quoi. Affaire guerrier la woon. Donc xam naa ne si moom laa ko donné, parce que te dañ ma daan expliquer ne moom saa yu daan dem ci mbapat yi après, da daan téye suma loxo di ma yóbbu ci mbapat yi quoi. Boobu loolu nag mun ma ko fàttaliku, boobu xale laa. Parce que man maa doon premier sëtam. Te xam nga premier sët en général si maam da koy neex lool fu mu dem.
Lay neex. Ah.
Dañ ma ko ne sa maam de fu mu daan dem dalay daan gàddu téye la nii. Xëy na nag virus làmb bi foofu aussi la ma duggee.
Père, ban classe nga bàyyee?
Man comme ni ko gars yi di wax, man boo fait jàng naa ba CM2, après ñu feel ma, sam papa feel ma, def naa ant kii quoi.
Entrée en sixième.
Waaw, première après entrée en sixième, jàng ko, mais ma dem ba ci biir, xam nga rek daal.
Làmb ji mooy yàq sa jàng.
Làmb ji rek, waaw, comme ni gars yi di waxee rek.
Ah.
CM2 mooy classe su nandi tey.
Ah.
Làmb ji, xam nga, après mam ñu feel ma, mais nag je mënoon naa jàng nag quand même. J'étais bien parce que man di même sama yenn maîtres yi wala maîtresse sax dañ doon poser la question pourquoi quoi, parce que j'avais amoon naa benn intelligence ci jàng bi nga xam ne, mais gis nga xale bu bëggee loo xam ne daal moo foofu la viser pour nga retourner ko.
Jëlee ko ci.
Xanaa peut-être mu am parents yu xarañ yoo xam ne duñu la may dara. Mais xam nga bon, man yaru maam laa. Waaw, sama maam nag ñoo ma yar, xam nga, te maam moom loolu sëtam bëgg rek moom la maamam bëgg. Waaw, loolu la quoi.
Sa ban combat moo la gën a marqué sa mbapat?
Waaw, sama pour combat bi ma gën a marqué si mbapat mooy bi may bëree Moustapha Gueye ka, parce que boobu mbapat boobu biir Soumbédioune la woon.
Ok.
Waaw, am na fu ñuy wax terrain géej, te terrain géej mi ngi nekk si biir Soumbédioune. Te boobu laay doog a lukkeeku, parce que boobu sax quartier bi xamaguñ ma noonu. Mais dañ njëkk un jour rek gis ma mbapat am rek, ñu gis ma si biir mbapat ma sumeeku. Gars yi ne waaw, kii Meïssa la, xam nga, bon, le vrai nom c'est May, kii Meïssa la wala du moom, xam nga.
Mais
Ma xamal leen rek man la fii léegi xool maa koy gérer.
affaire jeunesse quoi, fougue de jeunesse bi ñëw.
Dama amoon fugg bu garaaw nag man. Bon, xëy na nag léegi loolu Yàlla dina jeex na léegi.
Mais ba léegi père dafa nekk si yow.
Fugg bi non, je ne pense pas. Xam nga jamono fa Tafa mi ngi jóge lit, mi ngi jóge fële, mi ngi doog a jóge Jeux olympiques Séoul.
Ah. Ok.
Mbapat mi neex lool, mu ñëw, il était bien en forme, ñëw yenu ndënd bi. Ñun loolu lañ daan dëkkante. Da ngay jël ndënd bi, da ngay ñëw fecc ba sa yaram tàng, nga gàddu ndënd bi samp ko ci digg géew bi.
Ok. Ok. Ok, loolu moo doon mbapat.
Moo doon dëkkante bi, waaw. Boo sampee ñi ragal dañuy ruux, ña ñeme nag ñëw tàllal bu ma ndënd bi, mu ñëw fecc fa rakku Tafa Moustapha Guèye, rakku Mbaye Guèye nanga fecc fa fecc yu neex, macha Allah.
Allez. Ah. Ah, boobu mais boobu noo def?
Yenu ndënd bi. Non, mbaa mooy boobu foofu sama terroir la. Bu xam nga terroir, xam nga gaynde fa mu dëkk du bugg kenn jóge fa la ñëw daale ko jaay doole.
Ah, di ko. Ah.
Jamono yooyu moom moo ma sàccoon doole aussi.
Ba pare moo la gënoon ëpp am buzz foofu.
Waaw, buzz, waaw, parce que moom moo gënoon am buzz, parce que xam nga rakku Mbaye Guèye jamono boobu, waaw, loolu jamono boobu rakku Mbaye Guèye rek buzz la woon, waaw.
Ndax Mbaye Gueye.
Parce que bon, man sama public xamuñu ma woon noonu quoi.
Ok.
Mais jour boobu lañ ma découvrir, mu ñëw fecc tàgg yi, gars yi tàcc ko, parce que boobu Fass foofu yëpp Fass la woon, muy Medina, Gueule Tapée, jàpp Rëb ndax maanaam Ndakaaru moo doon Fass, waaw, pour mu leer quoi. Mais li ma gën mooy que sama quartier war naa ko représenté, mu samp ndënd ma daal di ko dëkk mbapat ma, mbapat ma tas, ma ne la cool yi ñu fa bëri fa nag, bëri bu méttee métti, ànd daanu.
Ah, ok, da ngeen a njaaxoon.
Waaw, dañoo ànd daan, waaw, ñi yenn ko ne moo daan, xam nga, mbapat ma tas, waaw, ñu ne kii daan na ko kii ba ko tafaale, coow li ne kur foofu.
Ñi ne yaa daan. Ah.
Vraiment mu doon sport yu neex quoi, parce que quand même boobu sport la woon quoi.
Te coow loolu day topp ba lutte avec frappe.
Waaw, si la ma commencé topp, ma am commencé am mbapat bu ma mës a dugg, damay bu ma mës a dugg yëngal ko, dama daan yëngal mbapat, xam nga.
Aha. Ak public bi. Ah. Ah.
Donc commencé nag affaire yi ñëw, affaire yi ñëw di ñëw ba waaw, voilà, dugg làmb daal ba nii.
Fere laa yëngal mbapat. Ah, gannaaw ba nga jógee ci li nga xamante ni moom mooy lutte simple, ñu ñëw ci li nga xam mooy lutte avec frappe. Père Kairé, nga dugg ci lutte avec frappe ban année?
Waaw, maa ngi ko dugg en 1983. 1983 laa ko dugg. Boobu sax sama âge yu dugg làmb jotul, parce que j'avais presque 15 ans.
Ok. Ok.
Mais amul woon ay licence, du woon problème licence.
Ok, amul licence, amul dara.
Un vieux comme Pa Yéri Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Pa Yéri ndeysaan moo jékki-jékki rek Kairé ne ko booy war naa mun a bëri ah.
À l'âge de 13 ans.
14 ans, 15 ans yooyu ah, j'étais jeune ah. Mais nag maanaam tuuti woon naa, mais dama dëgëroon.
Ok.
Mais nag ki mu njëkk a booleel ku ñuy wax Birane Ko numéro 2, maa ngi koy nuyu. Ndeysaan, même ba si sama jubilé bi sax vraiment ñëw na taxaw ma. Mu ne ma daal man sa porte bonheur laa woon sa carrière.
Ndeysaan.
Man je l'ai compris aussi, parce que moom laa njëkk a bëreel. Bi ma ñëw si làmb ji daf ma xeeb.
Ndeysaan.
Ñu ne ku may bëreel, ñu ne ko kii, mu ne kii laay bëreel, kii dafa maa mën a yëngal. Mais boobu xam naa ne mun naa ko daan parce que xamuma quoi. Donc mu ne xaaral bi arbitre soufflé, mu ne daf may jéem a xam nga rek taxañ sànni ma fële quoi. Def ma ni may fayu rek, mu wàcc tibb ma dawale ma nag, ma daal di ko nooju, parce que mu mën a woon bëre tànk, nooju ko nag mu dóor dana beeg lépp si suuf, daan ko jël bëre départ.
Ah.
Mais suñu koñ ak kenn xamul woon dama doon bëre, kenn xamul, dama xool dama laaxatu dem bëre ji stade, xam nga.
Ok. Ok. Ah, boobu ñaata lañ la fayoon?
3000, 6000 francs la ñu fayoon.
6000 francs.
Waaw, 6000 premier combat boobu ñu ma fay 6000 francs, avance ma 3000. Waaw, avance ma 3000, ma daal di waaw. 3000 nag bëri na ci man lool. Waaw, parce que man xam nga dama xawoon bëgg lekk nag.
Ah
Doo sama affaire jox ko sa maam, ma ne ko ah ma am naa combat, mu ree ba daal di suuf ne ma fooy bëre, ma ne ko Iba Mar.
ah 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 ndeysaan.
Mu ne ah affaire góor la de. Donc maam Diène vraiment maa ngi koy ñaanal moom it, bokk na ki li gën a joué sama carrière. Moom da ko bëggoon quoi, parce que xam nga dafa di séeréer nag.
Ok.
Waaw, te boo nee séeréer rek, bëre dafa bokk ci séeréer, waaw.
Boobu ñaata promoteur ñoo fi nekkoon?
Boobu promoteur yi, bon, boobu à l'époque du woon promoteur, kii la woon, Kakalaaf la woon ah.
Ah ok.
Waaw, Kakalaaf la waaw.
Mais seen jamono, est-ce que yan promoteur ñoo fi nekkoon?
Non, promoteur yi après la am.
Ok, kon yéen.
Ay fédération la woon. Amoon na Kakalaaf, amoon na xam nga ñoom président bi ñoom, waaw, Bassirou Diagne ak yooyu quoi.
Ok ok. Fédération la woon.
Amoon na fédération, waaw, muy Kakalaaf boobu.
Ok.
Waaw, ñoom ñoo daan tëgg làmb.
Ah
Boo gisee ñu naan dañ daan perte duñu fay mbër yi, boobu jamono jooju loolu la woon.
mu ñaan mbër mu mbër parfois da ngay dem na dañoo perte dem seen yoon.
Day bëre pare, waaw, bëre pare, waaw, ñu am problème mu xaalis dem, waaw, loolu la woon quoi.
Ok.
Donc si la Ablaye Ousmane Paye, je crois bien moom, non, waaw, si la Ousmane Paye indee Alioune Sarr.
Mhm.
Après Ablaye Matar Diop moo fi instauré affaire promoteur yi.
Ok ok. Léegi après ngay bëri di bëri di bëri nga nga teg la ñaata victoire?
Waaw, di bëree di bëree. Non, kenn mënoo ko sax compter. Président maa ngi woon dans les 17 victoires.
Ok, bu kenn daanu la.
Naxaree daan. Je fais partie des lutteurs yi nga xam ne maanaam combat préliminaire yi kenn mosuma ci daan.
Hmm,
Man mosuma daanu combat préliminaire parce que xale laa woon, mënoon naa bëre, bëggoon naa bëre, bëgg li may def. Donc des fois nga gis ku toog ne daan naa sept fois daanu maa kii ma may da ngay xam noppi bàyyi.
ok.
Mais ñun sama jamono man combat préliminaire laa la ba ni may bëre jee grand combat, nit mosuma daan. En lutte avec kenn mosuma daan, waaw.
Hmm. Père, mu am loo xamante ne mooy sa dugg ci calaf bi boobu moom ñu bari daal dafa mel ni man sama classe gi si laa découvrir Père Kairé. Calaf bi nu mu demee woon?
Waaw, xam nga àdduna moom carrière bu gudd, parce que tey jii bu ñu naan Père Kairé def na 28 ans de carrière ci làmb, dafa des fois sax nit ñi dañuy xalaat quoi.
Mhm.
En général carrière yu gudd yooyu mooy waral nga dem ba si yàgg après def ay contre performance, parce que c'est normal. Da ngay def nii def nii, mais dafa am benn instant nag dama xama carrière dafa xawoon jaxasoo tuuti quoi. Mais ma def benn recul ba en 2008.
Ok, dafa jaxasoo, c'est-à-dire que
Jékki-jékki rek jaxasoo, waaw, daanu daanu daaneel ni ñu koy waxee, xam nga yenn saa yi nga teg la deux défaites, xam nga, parce que carrière bu gudd moom bu guddee xam nga gars yi dañ lay dab.
waaw. Waaw, ñu ne instant boobu doole ji moo doon wàññeeku.
Waaw, ah waaw, carrière bi waaye carrière léegi commencé na jëm mag léegi daal, est-ce que yoon la mu warul sax bàyyi.
Mhm. Mhm.
Mais avant classe bi dama bëreeg bam kii ki ñuy wax Basoka.
Bazooka, waaw, bu buur.
Basoka bu Mbuur laa bëreel combat Demba Diop, combat bu metti, ma daan ko jël bu rëy moom it.
Mhm. Mhm.
Après saison bi su topp si la ma Gaston copté pour classe bi. Sama pour mu doon Zallo, Cheikhou Diène ak Ousmane Diop. Ma ne qu'est-ce que je vais faire ak tur bi ma Yàlla may ci làmb nag, dinaa fexe def loo xam ne daal beneen un renouveau laa indi quoi. Carrière damay indiwaat, xam moo tax gis nga mental dafa baax ci sportif. Un vrai sportif il faut nga am ay mental, am envie de gagner, xam nga. Mais loolu nag du ay boo ko amee pare du da ngay tëdd sa kër di nelaw, da nga war a jóg dem entraîner ji. Donc bi classe bi ñëwee ma ne naan cette fois ci daal dinaa fexewaat feeñaat quoi, feeñaat ba ñëpp gisaat ma, parce que j'avais les capacités et les moyens. Ma jóg mu jàllale may dem dune, di dem musculation, di contact, dem ci géeju parcelle bi di ci daw loo xam ne xam nga dem ba nga xam ne dama sentiraat beneen un nouveau jeunesse ci man.
Mhm.
Dem waajal làmb yëpp daal di ñëwaat. Donc boobu am naa boobu maa ngi si 40 ans.
Boobu ñaata at nga am ba nga dugg ci classe bi? Mhm.
Waaw, boobu maa ngi am 40 ans. Te bu ñu daan wax sax dama naan malgré avec mes 40 ans maa ngi mel ni ko am 20 ans.
Mhm.
Te ba ma koy wax boobu ci préparation bu baax laa ko tegoon ak bëgg li may def ak xam ne ñii ma dajal nii mën na ma daan, mais kenn du ma ci daan, dinaa fexe daan leen ñoom ñetti ñëpp. Waaw, donc vraiment Yàlla dimbali ma ba ma génn ci classe bi, génn ci première, daal di finalu quoi ak Modou Lo, waaw.
Waaw, muy final boobu mu nekkoon final bu metti. Final boobu daal ñu ñëw mu gisaat beneen Père Kairé boo xamante ni boobu nag Modou bëgg a ñëw, mooy bëgg a wane boppam. Ndax li Père Kairé wax, nit ki di nga toll benn moment boo xamante ni il faut que xale yi tamit ñëw wane seen bopp. Mu doon combat boo xamante ni Père Kairé kenn xàmmee ko ci. Combat bari coow, gis mbër yu mag yi, promoteur yu mag. Sa combat ak Modou Lo boobu nu mu demee woon?
Waaw, combat bi moom bëri woon na coow parce que la indi woon coow li sax mooy maanaam waru moon dajeeg moom.
Aha.
Mais bon, en fait bon.
War a woon dajee moom, c'est-à-dire?
Man maanaam su lay toob laa waroon dajeel.
Mhm.
Souley Top laa waroon dajeel. Modou Lo dajeeg Moussa Dioum. Mais xam nañ ne loolu mënul nekk, ñaari doomu Parcelles mënuñu bëre.
Parce que dëgg
Donc li ñu doon coow nag léegi, bon, Gaston, xam nga, businessman la, maa ngi koy nuru Gaston le grand guerrier,
la.
xarit waa CNG yi, waaw, xaritu CNG yi, Gaston xarit waa CNG, xam nga.
Laqarti ko quoi, mu laqarti ko fexe ba.
Mu laa xarit daal fexe ba ëlbati affaire yi. Mais la doon sama objectif rek mooy non, avant boobu fekk coow li am na, xam nga, coow li amoon na sax bañ jàppanteeg moom, mais ma demaat ba ci biir, xam ne ndax j'ai du mérite.
Mais est-ce que kon ba nga ñëwee ngay soo xam ni Modou ngay bëre? Ok. Ah.
J'ai di ma comme que dem nga ba ci biir, finalu nga ak nu mu mun a demee rek, ba demal bëreeg moom rek.
Waaw, parce que tamit ñun boo kii woon dañ naan da ngay daw booy bi. Ah.
Waaw, bëreeg moom, indiwaat sa expérience, fexe ko jàpp daan ko. Donc man loolu laa jamono moom gëmu woon ne nit mun na ma daan anam boobu, xam nga. Mais li Yàlla dogal aussi, xale bu si nekk, bu xale ak mag mënuñu bokk ay chance dans si domaine yëpp nag.
Dëgg la, dëgg la.
Toujours xale bi xëy na mooy ëpp chance su surpasser mag yi quoi, mag yi.
Boobu kan moo nekkoon sa manager?
Boobu Mbaye Diagne la woon. Waaw, Mbaye Diagne la woon, waaw.
Ok.
Donc Mbaye Diagne la woon. Vraiment ñu bëree ko ci jom, Yàlla may ko ndam.
Mu doon combat bi.
Après naa xamal nag, ah, xale bi daan na, mais peut-être ci kanam aussi dinañ ko dégg, parce que mbër la daal, mbër kaamil la.
Ok. Mais boobu amoo woon benn problème yaa kii Père Babou, problème boobu noonu ci combat ak Modou Lo?
Babou, non, Babou amuñu si woon problème. Père Babou amuñu si, parce que moom yor Babou yor ma woon quoi. Waaw, Babou yor ma woon.
Gannaaw ba ñu jógee foofu noonu tamit, li nga xamante ne moom mooy claf bi, kon liñ ci leeral rek. Père, ñu gis côté mystique. Est-ce que yow daan nga investir ci côté mystique bu baax?
Waaw, parce que gis nga làmb ñaari volet la, muy entraînement ak mystique. Ñaar yoo ci négligé rek, boo ñëwee mu feeñ ci làmb ji. Waaw, parce que c'est pas pour rien tey gis nga mbër yaa ngi fay ay millions di dem bitim réew di waajali seen bopp. Mais ni ñuy waajee côté préparation bi physiquement, noonu la ñuy waajale aussi le volet, noonu la ñuy waajale le volet aussi mystique, xam nga. Parce que ñaar yëpp mooy làmb. Boo ci négligé, boo entraîné woon tey ba nekk au top niveau à 100 % te demoo uti ay ñaan, bu làmb ji ñëwee mënoo, tu vas peser 10 %. Waaye dafa moo ak làmb ànd.
Daan nga ci mës nga cee investir lu ëpp ay ñaata? Mës nga cee investir lu mat 10 millions?
Waaw, man moom dama daan, xam nga, man dama bëggoon victoire nag, dama bëggoon victoire, dama bëggoon ndam. Peut-être sax à l'époque sax xaalis bi demewul noonu quoi, mais maanaam jamono ni ma tollaloon, dama daan financer loolu ci ñaan.
Ok.
Dama daan financer parce que aussi boo ko deful, parce que xam nga làmb dañ naan folo, mais ku daan rus. Te bésu làmb, làmb sport la ak leneen. Gis nga boo gisee bu mbër yi amee combat, tëj sa kër 3 weer nga ne ci àll bi, boo ñibbisee, xam nga, sa koñ gars yi di ko garder guddi, di ko bar garder bëccëg, sa famille nekk sous pression presque un mois, 2 mois, xam nga. Donc loolu dafa jar lu ne pour nga def tous les moyens sont bons pour nga gagner. Loolu rek la de.
Est-ce que mos nañu laa jàpp mystiquement ci comme ça?
Si, mos nañ ma jàpp mystiquement. Am na ay combat yoo xam ne jàpp nañ ma mystiquement quand même, mais man je crois bien que ne benn benn combat rek laa mos a gis ne jàpp nañ ma mystiquement, muy sama combat ak nem si Yàlla docteur Faye. Boobu moom jàpp nañ ma dëgg dëgg dëgg, ma xam ne tey man ça va pas.
Noo ko xamee sa yaram dafa diis?
Sa yaram mooy dee, sa yaram day diis, yaram bi dee, maanaam doo dox à 100 % ni nga war a doxee. Te loolu lu ndaw loo def sonn, da ngay gaaw a sonn, soo jàppee du dëgër, maanaam da ngay xam ne daal yow gars yi laal nañ la tey mystiquement quoi. Mystique dafa am ci làmb.
Mais mës ngaa tey bëreeg si mbër mu leer na tey nag moom tey kii maa ko atteindre mystiquement, xam ne kii maa ko jàpp?
Non, man moom mbër yi ma bëree rek dañ may tegtal rek, ba may wax tegtal rek. Waaw, parce que aussi nit aussi du nit du sagara, nit du kayit de. Waaw, am na si ay sëriñ yoo xam ne boo leen fayee yenn somme yi, ah, dañ naan la waaw rek def li xuj jëlal sa ay affaire ak kii, mais am na si sëriñ yoo xam ne nag boo leen toogalee, boo leen fayee li leen ko war dëgg-dëgg, ñu liggéey la loo xam ne dañ lay won làmb ji nii lay demee, waa ji nii lay demee, nii la waa ji di sol, fii lay toogee, ñi jox la tegtal yoo xam ne da ngay xam ne lay tey moom victoire bu leer naññ la.